Na le dimanche 19 juin 2022, stadium Iba Mar Diop. Ñu ànd ci ak Jax Production. Bés bu mag ci wàllu lamb, Jaasi Pël bu écurie Soumbédioune moo koy bëre ak Talfa bu écurie Dóor Dóoraat. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii écurie Soumbédioune, seet si fi nag benn xale champion ndaanaan bu jub nag bés am combat capital, mu nekk nag premier grand combat am su ma juumul, war a bëri nag ak Talfa. Waaye nag avant dara dañ koy dalal rek, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Ñu koy naan Diassy Peulh champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Medina bi, Fass, Gueule Tapée, di nuyu waa Morolan, waa Mbour, waaw, di nuyu gaa yëpp daal, waaw.
Diassy Peulh mooy kan?
Ah, benn xale bu ndaw la rek bu nekk si yoon, waaw, bëgg xam gaa yi xàmmee ko daal, ràññee ko si làmb ji daal, waaw.
Depuis kañ ñaa ngi ci làmb ji?
Ma xool 2017, en fin 2017, waaw.
Nga def sa premier combat wala nga dugg mbapat?
Laa def premier combat arène, bëre dóor, waaw.
Nga def nan?
Daanu, damaa daanu boobu, waaw.
Nga def nu après nga jóge foofu amaat beneen.
Waaw, amaat beneen 2018 bi, waaw, bëri naa si trois combats, waaw, bëri naa.
Trois combats yi nu mu demee woon?
Am naa si ñaari victoire, benn défaite encore.
Instant bi nii yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si sept combats, waaw, cinq victoire, deux défaites, waaw.
Diassy Peulh fan la dëkk ak fan la juddoo, fan la yaroo?
Diassy Peulh mu ngi dëkk Morola, tund bu ñu daan Morola, waaw, foofu laa dëkk, foofu laa yoroo, foofu laa màggee, foofu laa defee lépp, waaw, di leen bëggee ñoom ñëpp nag ñu ñëw jàpp si combat bi, ah, waaw.
Daa mel ni bii mooy sa premier grand combat.
Waaw, bii mooy premier grand combat, waaw.
Xam nga ki nga war a bëre?
Bu baax a baax, xam naa ko bu baax a baax.
Mais dama xamante ngeen de.
Xam naa ko bu baax parce que moom maa ngi koy déglu mu naan xaw ma moom, bu waaye xaw ma kay day sóob rek. Xam na ma de, waaw, te bu jour ba mu ko jàppee dina xam ne mbër jàpp na ko. Te dama
Même bu ngeen bërul mbapat tamit daa ngeen bëggante si mbapat yi di gisee.
Waaw, mbëkk nañ mbapat yi ñaari yoon daa mel, xam ñetti yoon, waaw. Benn bi mu ngi mujjee woon fee gaal gi.
Mais mosoo leen bëri seen biir?
Non, mosuñoo laale, déedéet. Bëgg nañ nag bii nag la ñuy xam kan mooy Diassy Peulh nii.
Ah, moom de nee na ma Boucar, gars yi dañu xesew xesew waaye maa leen gën a xesew, loolu lay wax.
Moom lu muy def moom laa gën a bëgg, mbër buy bëre moom daf may neex damay.
Nangul nga ko bëre kat.
Waaw, moom nangul naa ko bërekat la, waaye bu ma ko jàppee naa ko wane man maa ko dàq bëre. Dégg nga ma, est-ce que waaw.
En tout cas nee na bëgg na jihaat ak yow de.
Man du ma taxaw ak moom. Combat bu sifflé, arbitre bu sifflé, du ma taxaw ak moom. Bu dëggalee boppam bañ a en arrière.
Talfa moom du arrière moom.
Voilà, loolu foofu lay neexee nag. Boobu laa koy jàpp kon que ne moom mënul bëre, des naa mën a bëre.
Côté doole bi dama gis ne moo la xaw a gën a jël poids, lu waral, lu sabab yaa bëggul volume wala nii baax na si yow?
Waaw, ça dépend si coach yi rek, coach yi ñoo ma wàññee, xam naa dañoo xam ne moom dafa gaaw, moo tax ñu kii nii rek.
Moom dafa gaaw, day buub. Talfa moom ku ko xam ne moom day bëre, même buy daanu tamit, maanaam même mbapat sax day, maanaam amul mbër bu mag, amul mbër bu ndaw, arbitre day siffler, mu wut si la, attaqué la. Loolu lay bëree moom.
Waaw, loolu moom xam naa ko si moom bu baax a baax, waaw. Moo tax ma ne la sànq moom bu defee loolu noonu combat bi du yàgg. Du yàgg de, du am sax une minute.
Bu arbitre siffler mu attaqué la.
Waaw, na def loolu rek.
Waaw, du la bett.
Man mbër du ma bett, yow xam nga ma bu baax a baax. Maa ngi dégg muy naan ay moom mbëru poids lourd day bëre poids lourd. Man li ma jël si poids lourd moom jëru ko, moom benn poids lourd la jël. Laa gis teg bët mu jël ko Dakar fii la, te boobu sax mbër yi bëri ñëwuñu.
Waaw, mais champion la nag moom.
Ah, moom champion la moom. Dama koy xamal ne man bi may bëri poids lourd ñaari yoon lañ daje àll ba, mos nañ daje Diouroup xëy na maa ngi yow ma fay bëri poids lourd. Boobu fan laa daanoo woon poids lourd demi final maag Papa Ngane Soso. Moom bu demee bay naan zoom yi man ay mbëru ndaw la, ay mbëru catégorie, ay poids léger la ñu xam lan. Man li ma jël si poids lourd moom jëlu ko. Ba ni ma lay wax yow nii ren jii rek am naa ñaari poids lourd, waaw, si 2 mois nga am si neuf drapeau, nga xam ne kon kooku caaxaanul si li muy def, waaw.
En tout cas moom daal nee na amul lutte simple, amul dara, arbitre day siffler mu fekk foo nekk rek mu fekk si la.
Man xam nga ne moom wekku mbaam bi da koy dal par force, moom na xam loolu noonu, wekku mbaam bi da koy dal par force, waaw, te suñ ko jàppee mu jeex, waaw.
En tout cas nag le 19 boobu tamit am na journée bu mag boo am arène nationale, mais côté mobilisation, parce que moom nee na mobilisation moom dina andi foule.
Man nag loolu mooy sama problème fu mu toll nii, parce que suñu gars yi instant bi nii moom dañoo am fête quoi le 19 bi. Waaw, maa ngi ñaan ne gars yëpp bàyyi seen yitte yi ñëw teewe ma, waaw, jàpp si affaire bi.
Parce que loolu tamit dañ xam ne tamit bokk na si li lancé mbër yi, maanaam tey nga nekk mbër dëkk si gox wala nga dëkk si dëkk am combat di bëri ci gars yi gunge la.
Loolu day tax tey promoteurs yi di sawar si di la tëgg. Kon nag yaakaar naa ne loolu sa waa dëkk am nañ si part de responsabilité, muy autorités yi fa nekk, muy tamit doomi dëkk yi nga xamante ni tey am na lu leen Yàlla dara jaalee si teranga, tey ñu jàpp si tiset yeeg kaar yi.
Waaw, parce que côté boobu noonu encore jàppale bi sax des na carrément. Boo gisee ñaari nit wala ñetti nit rek laa mën a wax ne ñoom ñoo siy jàpp quoi. Mais nag gars yi gën a ñëw jàpp si affaire yi, parce que affaire métti na bu baax, métti na trop sax. Ba léegi nii may waxee yow, sama avance bi liñ may fay lay jëndee ay billets boog pour booy mun a ñëw. Xam nga loolu métti na. Kon gars yi nañ si jàpp boog mu gën a bëri, gars yi ñëw ñu feesal stade Iba Mar, jàpp Talfa woon ko ne moom wekk mbaam bi da koy dal par force.
Démb nag am foofu su ma jumul seetaan nga open press am na lu mu la yóbbante tool, loo koy tontu?
Non, ba léegi sax seetaan ma ko, xam nga man maa ngi si business yi. Waaw, amaguma jot nag, mais naa ko seetaan après nag.
Waaw, am na lu mu la
Wax ma ko yóbbante, wax ma ko kay, dama ko wax.
Am na lu mu la yóbbante rek.
Waaw, wax ma ko, man déggaguma ko nag, damay bañ a nga dem nag ba pare affaire bi ma déglu ko. Waaw, ñamal ma ko rek.
Mais en tout cas daal nee na daal jour J moom mooy loolu, comme nag li gars yi naan nagu seeraas daal, waaw, comme loolu daal.
Moom loolu la wax. Xanaa xam ne Talfa ñamewu ma, ñamewu ma de. Sama avance ñaata yoon la dem si moom? Ñu ne si moom ñaari yoon, xam nga ñetti yoon. Avance bi dañ kaa mujjee jël, xam nga góor soog moo ko jël, xamul kenn xamul. Moom bu ma ñamoon kay ba dafa waroon jël avance bi. Am na fu mu waxoon encore, nee na xam nga booyee war ma bëre ak ñoom. Man maa ko ëppale combat, ëppale ko ay victoire. Man su ma ko bañoon war na maa mën a bañ.
Daanoogul de.
Waaw, mais bu daanoogul maa ko ëppale ay victoire. Am déet? Am naa sept combats, cinq victoire. Moom trois combats la ma xamul quatre. Ah, nu muy demee?
Lamb la de.
Ah, lamb la kay.
Te daa xew.
Waaw, maa ko gën a xew 100 000 yoon. Dégg nga gars yi di wax Diassé mooy diriger, Diassé mooy diriger, man maay diriger lépp.
Nee na jaase ba nag jour ba du dagg de, nee na jaase ba bu ñëwee mooy loolu.
Sama jaase bi kenn mënu
Nee na ko jaase pël la de, jaase bi nee na ko jaase pël day ñaw.
Kenn mënu kaa tul boobu moom, déedéet. Man li nekk si man wane gu ma ko sax, xam naa moom incha Allah naa ko wane ba kii dimanche bu neexee Yàlla, waaw.
Léegi yow ban appel ngay lancé rek tey ñi si war a mën a jàpp?
Waaw, di woo ñëpp daal, di woo monsieur le maire, surtout monsieur le maire, moom moo tax supporters yi duñ jënd billet. Kon boog na ñëw jënd bolok yu bëri, booy ñëw. Waaw, di wax sama mag bi encore mu gën a yokk affaire yi, waaw, parce que moom mu ngi si jàpp boobu ba léegi, mu gën a jàpp si. Waaw, di wax waa Soumbédioune yi encore, Medina bi, waaw, ñu gën a génn, waaw, dimanche ñu dem defaral waa ji ñëwaat. Waaw, di wax waa Mbour encore, ñoom ñu teel a pare, teel a ñëw. Ñooñu it ñoo ma jaaxal sax, ñooñu noonu waa Mbour, waaw.
Dañ war a mobiliser daal.
Dañoo war a mobiliser ñëw, te instant bii nii sama bopp bi dafa tëju ndax problème oto, waaw.
Kon na si gars yi jàpp.
Bu baax a baax, moo tax nag ku si bëgg a jàpp rek, waaw, amul mag amul xale, ku si bëgg a jàpp rek na dem si sama waa ji Njool Dëcce, waaw, mu jox ko numéro bi rek, waaw, transfert affaire yi foofu, ah, waaw.
Kon maa ngi lay bëgg.
Di la bëggee bu baax a baax, di kontaan si yéen rek baax, waaw.
Di jox gars yi rendez-vous rek ba dimanche kon.
Dimanche incha Allah, waaw, di wax Ndambe nag mu regroupé gars yëpp, Mbour ak Ndambe ak mère Sanu borom ceeb yu neex yi. Su ma demee Mbour moom moo may dalal.
Man Mbour ak Ndambe dama ko gëj a gis sax.
Mbour ak Ndambe mu ngi foofu noonu, xam naa dina fi ñëw suba incha Allah nag, waaw, loolu la wax nag. Waaw, di wax waa Morolan nag, sama mag bi kii ne, waaw, mu gën a wax gars yi ñu teel a ñëw rek, teel a dugg stade. Bu ko stade bi dama am problème de, man problème mu billet car laa am, problème mu car, mais bu dee billet moom amul problème.
Mais car daal mooy sa problème.
Car yi rek mooy sama problème.
Loolu gars yi dinañ si jàpp nag.
Waaw, mooy loolu.
Waa Morolan tey, kii doomu Morolan la tey, monsieur le maire bi nekk Morolan tey, DG yi dëkk Morolan tey, autorité yi dëkk Morolan tey, kii seen doom la. Yaakaar naa tey Morolan tey yow laa fa xam, xamagum bokk mbër buy bëree fii ay combat, rawatina nag ngay def nag grand combat di bëreeg nag mbër boo xamante ni tey waa Mbawar moom dañuy sot, waa Parcelles, waa Cambérène ñëpp tey ah war a gunge si Talfa. Kon nag waa Morolan ah yéen si mën a jàpp, seen doom la ah jour si mu mobiliser, parce que ñoom tamit loolu lañ la mënal, mobiliser la.
Waaw, loolu mooy yoon moom. Instant bi nii moom, loolu moom bu ñu ko defee rek moom ñu xam ne moom Morolan day am champion bu mag, te man mii la gëm naa ko. Ki fi nekkoon instant bi kenn xamul nag ba xam dafa bàyyi wala lan, sama mag jooju booy Morolan di ko wax pour mu ñëwaat nag. Aha, Yàlla la saa kontaan naa si yow de.
Maa ngi lay bëgg.
Di la bëggee bu baax a baax, waaw, noonu lay demee, aca boog jaajëf.
Waaw, gars yi dañ ne nga lakk si.
Instant bi nii mooy loolu quoi, sama bopp bi moo tëjee.
Boobay tëj acca, waaw, noonu la demee. Waaw, kon gars yi di leen jox rendez-vous rek Omzo, waaw.
Ah mbokk yi, bés bi ñëw na, le dimanche 19 juin 2022, stadium Iba Mar Diop. Ñu ànd ci ak Jax Production. Bés bu mag ci wàllu lamb, Jaasi Pël bu écurie Soumbédioune moo koy bëre ak Talfa bu écurie Dóor Dóoraat. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.